Alhamdulilahi rabbil alamina. Convocation ni ngi koy doog a jox borom nag, ñu ngi doog a jox convocation borom. Kii di Cheikh Thiam, sëriñ boo foogul ci Sénégal rek saaga na ko, wax ju ñaaw jëne wax na ko kilifa diine yi. Man nag bu ma gisee ma ànd ak Mame Mor Mbaye ay mutuuma ne dañuy xeexal mag ñi, man ree damaa jàpp. Te laa xam ne ñii groupe bi ab groupe naafeq bu dajaloo la. Cheikh Thiam dafa bañ ba dafa créer mouvement tudd ko daaneel pour daaneel kilifa yi, pour toroxal seen maarabu yi, maarabu yu ndaw yi. Cheikh Thiam jaan ju ndaw ak jaan ju mag a yem, ju la ca màtt kay lugg jaan rek nga jëm. Mais Cheikh Thiam xamul woon loolu, daa dem ba xeeb loolu nag, mu daw dugg ci réew mi, yaakaar ne mën a sos geeg mën a fenam gi plafonné na, te xam na ne Sénégal bi fi Macky Sall ne ku la dàq fen moo la ëpp ndombal tànk, mu ne daw dugg ci réew mi. État bi protégé ko ngir jàppale gi mu leen doon jàppale di dal ci kaw Ousmane Sonko. Mu ceeñ ci xelu ay quelques murit yu nekk Touba, ñu ne ay murit lañ, ñu gàttandi ko aéroport yóbbu ko Touba. Waaye ma leen di xamal ne nag naafiq international mooy Cheikh Thiam, fen ka dëgg ngi nii. Te dinaa leen xamal benn affaire nag, police, gendarmerie, yéen ñi nga xam yéen ne ci frontières yi, xàmmee leen photo bii ñu taf, dañ koo jox convocation pour ma war a wuyu ji, am lu mu leeral, la mu wax mu leeral ko, indi preuve yi. Kayit Amérique nag la yor, bàyyiwu fi ndey, bàyyiwu fi bàyyi, su demee dootu leen ko teg bët. Moom Cheikh Thiam mii Touba Guédé la yaroo, maama ma ko yar, xam naa ko bu baax. Bi muy dem Amérique, jógewul Sénégal dem Amérique, réewu Afrique yii la jaar, Kenya la jaar, xawma fan fa la nekk, jàng téer ba def fa ay tappaleem ba dem Amérique. Billaahi bu leen wanee ginnaaw suur na Sénégal. Waaw, na ngeen xool frontières yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Man li ma wérti wóor mooy da ngeen xëy xëy ñu leen Cheikh Thiam génn na Sénégal, parce que tapet lay rabal, ragal la, te fenkat bu mag la. Dafa yaakaaroon ne waxam ji dara du ko ci fekk. Maa ngi ñaan nag autorité yi nga xam ne ñoo yor wàllum frontières yi, nañ góorgóorlu ci ngóor si. Xàmmee leen photom, dinaa ko taf fii, ngeen dimbale ma ngeen partagé sama vidéo bi ci frontière ya, ñu xool ko bu baax. Kenn ku ne mën ngaa daw ba mu des Cheikh Thiam mi. Dana dem de, bu ngeen ko bàyyiwul xel dana dem.